Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ca yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi di ab ndawam di yonenteem, ñoo ngi bal xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox suñu diggante ak sunuy moroom jaam. Di dénk sama bopp ak mbokki jullit yëpp nu teg sunu tànk ci yoonu siraatal mustaqim wa nga xam ne moom la Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tegoonu tànkam ak i saxaabaam, muy yoon mu jub xocc. Yàlla na ko sunu boroom subhanahu wa taala yombalal, amin. Mbokk yi, tomb bi ñu fas yéene fàttalante benn tomb la boo xam ne ab xew-xew jamono la, muy ñi nga xam ne mbir mu ñëw danañ ci xool seen intérêt bopp. Intérêt jooju ñu ci xool, su fekkee ne doonte sax dara Yàlla nekku ca, ñoom danañ ko jël. Waaye am na ci ñoo xam ne tam bu mbir ñëwee dañ cay xool taxawaayu suñ boroom, lu ca suñ boroom am wàll ñu jox ko ko, waaye lu ca suñ boroom amul wàll ñu taxaw seppee ko. Mu am ci ñoo xam ne nag dañuy taxaw lii suñ boroom am wàll ñu seppee ko teg nële, la suñ boroom amul wàll ñu jël ko tabal ko ci biir. Waaye mbokk yi, ci taxaw seetlu jamono jii nga xam ne lañ wees woon ci ginnaaw, am na ab waykat boo xam ne ñëwoon na suñ biirum réew, xaw ma Riyaana lañ koy wax, xaw ma nuñ koy wax, mu doon koo xam ne ci wàllu googu la yëngatu. Mu am ñeneen ñoo xam ne ci wàllum diine lañ leen xame woon, ku ci mel ne ki doon wax kàddu yi lëng yi, ku ci mel ne Maodo Faye, nga xam ne da daa wax ci diine, mbooloo di ko déglu, di ko jàpp xel. Ba benn bis mu xëy xëy taxaw, ñëpp di ko dégg, wala li ëpp ci nit ñi di ko dégg, wala waxukaayam ba di dem fu sore sore ci ay gox yu fasanti ko, mu taxaw moom moo daa wax ci Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu taxawaat waxaat ne misik dagan na, dara nekku ca, ba andi ci ay tegtal ci ay niti kilifa yu fi nekkoon, waaye tegtal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax ne gisu ko ci alquran. Yooyu ay njumte la. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñooy wax war nañ di jàpp xel bu baax ne suñ boroom subhanahu wa taala li muy daganal lenn la, li muy xaraamal lenn la, te jaare woon na ko ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ne gisuma ko ci alquran, dëgg la, xëy na moom mën na ko bañ a gis, waaye maa ngi ci alquran ne suñ boroom teere na misik. Waaye bu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko misaalee ne am nañu ko defal. Mbokk yi, jamono sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jamono ji nga xam ne ca la lislaam door di sosu, ak suñ jamono jëmmi tey jii may wax bokkuñ. Ndax jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na temps yoo xam ne daganoon dag naan sàngara daganoon na, waaye dem na ba ca kanam suñu boroom dindi ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne taxuñoo jóg. Waaye jëmmi misik ci boppam lu xaraam la. Moom Maodo Faye mi wax ni dagan na, na dem gëstu jiwaat bu baax ci alquran. Du ma génn ak moom alquran sax tey, waaye boroom ngiri kenn ku ne wax na ca. Li tax sax du ma jëm ci beneen côté bi muy am na ay mbokk yi ca wax ba noppi. Waaye mbokk yi, jëmmi yéen ñi daa déglu Maodo Faye, mu xëy taxaw taxaw, mu xëy taxawaat ne musique dagan na, intérêt boppam a tax mu wax ko. Ndax dafa am ñu suñ boroom subhanahu wa taala doon lim ci alquran, moom yoon wi mu jël ci la bokk. Ndax benn day wax ne nit ñi def leen nangam, def leen nangam, daana ko wax, def leen nangam, wax leen nangam, nit ñi di topp ay waxam.
Waaye mu wër bëdiku du def leneen lu woote ak lam doon wax. Moom la Alquran doon wax naan: atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Waaw, ndax da ngeen di digle ak ñekk ak njekk te di ngeen ko def, waaye di digle na ngeen bàyyi sàngam te di ngeen ko ba. Loolu la Boroom Tuubaa waxoon ni mooy jikkoy sondeel, day leeral lakk boppam, wala iyaas billah. Way buñ demee ca suuratu Luqmaan, sunu boroom subhanahu wa taala nee na: wa min annaasi man yasri laxwa alxadiisi li yuddila an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaxiduha huzua ulaika lahum adabu muhin. Nee na ñi nga xam ne dañuy jënd ay caaxaan, ay wax caaxaan, dem ca barab ak barab, jóge barab ak barab, nga xam dana am ñoo xam ne dañuy wax ci diine sax, jóge barab ak barab dem ngir musique, mu diw di fecc wala muy tëgg, te yax bi ne witt wittéeral ci biir Alquran. Suñ boroom nee na ñi nga xam ne dañuy jënd ay caaxaan te mu jëm ci beneen wàll, mooy sànq nit ñi barab bañ toog ci suñ jamono, nekk fa waxi mbëggeel, maa la bëgg, maa la def nangam nangam, ni ma la defee nangam, ni ma defee nangam. Loolu mooy waxi lan. Ñu sànq fa seen temps, ña fay dajaloo góor ñi ak jigéen ña. Damaa jëlee la góor ñi ak jigéen ñi rek, waaye jëmi musique ba ca boppam, muy dem di joxe ay 100 000 wala 50 000 wala 10 000 wala fukki dërëm, yaari dërëm ngir déglu am pecc, suñ boroom daf koo tere. Suñ boroom nag artoo na leen ne ñooñi kat ñi nga xam ne ñooy def loolu di déglu musique, te musique ay caaxaan képp la. Suñ boroom subhaanahu wa taala nee na ñooñi kat mbugal mu mett ma ngi leen di xaar ëllëg. Te ku suñ boroom di xaare am mbugal, war ngaa def taxaw seetlu ci sa bopp. Waaye moo taxoon suñu boroom subhaanahu wa taala waxoon ñi nga xam ne dañuy déglu musique te bàyyi. Suñu boroom wax na ci ayab Alquran ne ñooñi dañu mujj seen xol yi day wow, day wow, seen nopp yi day tëx, dootuñ mën a dégg lu baax, waaye seen xol ya day gumba, dootuñ mën a teewlu lu baax, ila axiri ba mu jeex. Waaye mbokk yi, nañ xool def taxaw seetlu ba xam déglu musique lan la doon, lan ndax du yàq ab temps, ndax du nekk ci leneen lu mooy fàttaliku suñu boroom, te loolu seytaane moo ci yóbbu nit ñi. Moo tax suñu boroom waxoon na faneen ci ayat Alquran ne: wa man yaxdu an dikri rahmani nuqayidu lahu shaytaanan fa huwa lahu xarinun. Waaye mu tekki ne: wa innahum la yasudduunahum an sabili wa yaxsibuuna annahum muhtadun xatta ida jaana qaala ya layta bayni wa baynak bu'da almasriqayni fa bi'sa alxarin. Mbokk yi, suñ boroom nee na ñi nga xam ne dañoo jël seen baneen espace dajaloo, fàttee tudd suñ boroom subhanahu wa taala, nekk di ndagar wit, di wandax ni ko mel ne dof bu say, di jël seeni wax yoo xam ne teewul fenn, ñoo ko fental seen bopp. Moo xam misigu xarab barak, misigu joolaak baak, misigu pël baak, misigu wolof baa ci yam, misig rek la suñ boroom subhanahu wa taala wax. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy def loolu, suñ boroom nee na nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu xarin. Suñu boroom daf leen di lënkale ak seytaan. Bu taxawee seytaane ñëw taxaw, bu tëddee seytaane ñëw tëdd, bu toogee seytaane ñëw toog. Waaye la ci gën a daanse muy wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Mbokk yi, dañuy jàpp ne ñoom ñoo ni nekk ci misik, ñoo nekk ci yoon wu jub. Dañ ci gis sax koo xam ne ni muy jëf, ni muy jëfe ak na muy defe day mel ne moo nekk ci pouvoir bu baax, te fekk ne suñu boroom subhanahu wa taala waxoon ne ñoom kat seytaan lañ lënkaloo guddi ak bëccëg, ba nag lan Xatta ida jaana qaala ya layta bayni wa baynak bu'da almasriqayni fa bi'sa alqarin. Boobu weesu na, mbokk yi. Waaye Maodo su fekkee ne taxaw na wax ni sunu boroom subhanahu wa taala misik dagan na, xaraamut, xanaa kon du jàng alquran wala dëkk du nafar. Te sunu boroom waxoon na ne ci alquran ne wala tastaru bi ayaati llahi thamanan xalila. Adduna ji nga xam ni day jeex, ab waykat ñëw fi, da ngaa lëkkaloog nguur, moo xam da ngaa lëkkaloog loo mën a lëkkalool, wala da ngaa lëkkaloog seytaane, wala da ngaa lëkkaloog ba tax ngay daganal loo xam ne suñ boroom daf koo xaraamal ci njëggu néew. Suñ boroom tere nañu ko. Moo tax suñ boroom wax na ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy jël kiimaani suñ boroom yooyu, li suñ boroom daganal ñu xaraamal ko, wala li gën a danger sax li suñ boroom xaraamal ñu daganal ko. Mel ne Maodo mii lu mu def daganal misik. Suñ boroom waxoon ne ci alxuraan ne inna alladina yasaruuna bi ahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la xalaaqa lahum fi l axira wala yukallimuhum allah wala yanzuru ilayhim yowma alqiyama wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. Mbokk yi, kon ku doon déglu Maodo ca mu wax ne musique dagan na ba tax moom mu jaay ngorom, ku ko ca topp, suñ boroom nee na ñi nga xam ne ñooy jënde dëelub Yàlla ba ci njëg lu néew, suñ boroom nee na ñooñu ëllëg yowmal xiyaam laa xalaaqa lahum fi l axira wala yukallimuhum allah wala yansuru ilayhim yowma alxiyaama. Nee na ëllëg yowmal xiyaam ñooña suñ boroom du wax ak ñoom, amuñ fa benn cër, suñ boroom du leen xool, te amut kenn tam wala yufakkihim, amut kenn koo xam dana am def intervention su diggante ak ñoom, déedéet. Suñu boroom nee na ñooñee kat sawara rek. Waaye suñu boroom waxaatoon ci biir ni wa inna minhum la fariqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi li taxsibuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab wa yaquluuna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluuna ala allahi alkadiba wa hum yaalamuun. Mbokk yi, suñu boroom wax naa ñun bu yàgg yàgg na. Kon kuy réer wala ngay sànku yaa réer, waaye Yàlla wax na ñi nga xam ne comme nii mbokk mi def ne lii dagan na te fekkee ne doon na loo xam ne lu suñ boroom xaraamal la, suñ boroom waxoon na ko bu yàgg. Ñi nga xam ne dañu mujj toog di tuumaal Yàlla wala ñuy wax loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jëm, te yonent bi amul dara loo xam ne dana ko def ci coobare boppam lu dul suñ boroom mu am ci ndigalul Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, suñ boroom subhanahu wa taala waxaat faneen tam lii Maodo def muy jaay ak ngorom jëndee ko laneen lu dul diine. Suñ boroom waxoon ne fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna hada min indillah liyastaru bihi thamanan qalila, waaye fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibuun. Mbokk yi, suñ boroom waxoon na Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yónnee ci jamonoom, dadaa am ñu daa bind ay téere ci seeni loxo ne lii kat mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, te fekk ne ci ñoom la bàyyi ko. Te booba ña ko doon def muy ñeneen ñoo xam ne dañ doon xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Maodo mii lim wax nga xam ne daa jël loo xam ne da koo fendee ci làmmiñu boppam, bëgg ko andil ay xojja ci biir alquran, wala mu bëgg koo andil ay layam ci mag ñu baax ñi fi jaaroon wala sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet. Mbokk yi, dañ doon def ak leeral tuut tuut rek pour ñi nga xam ne ñoo ko doo diglu, ñoo ko daa diglu, ndax li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li ci woroom xam-xam yi wax ak li ci alquran wax lépp mënuñ ko wax ci benn son. Way dañ ko doon tënk rek ci alquran, li ci suñ boroom wax ak ki nga xam ne moo ca ne wëleef tudd Yàlla di caaxaan, ak moom mi nga xam ne dafa jaay ak ngorom Jëndi ko poñetum àdduna. Suñu boroom nee na loolu wala tasaru bi ayaati la zamanan xalila, leen rek la leen di jural muy mbugal mu tar mu metti. Mbokk yi, la sunu boroom subhanahu wa taala waxoon ne xul laa yastawi alxabiisu wa tayib walaw axjabaka kasratu alxabiis, waaye nag am na lu mu ca teg, fattaqullah kan yaa ulil albaab laallakum tuflixuun. Sunu boroom waxoon na ne bu ngeen demoon ba jamono ngeen gis lu bon fees kapp comme suñ jamono ji, suñ boroom wax na ne du tax la baaxoon bon mukk, du tax tamit la bonoon baax. Walaw ahjabaka kasratul xabis, waaye nag wax ne fattaqullah yaa ulil albaab. Kon mbokk yi, yéen woroom xam-xam yi ko doon déglu ak yéen woroom xel yi, fattaqullah yaa ulil albaab laallakum tuflixuun. Mbokk yi, sunu boroom wax na ak ñun bu yàgg ci ñi nga xam ne dañuy mel la neen, woote woo la neen, fekk ne ak caay-caay nekk seen biir bari na ci jamono. Ñoo xam ne dañuy toog palaasu suñu boroom naan xaala allahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekk nag caay-caay képp lañ lal. Waaye mbokk yi, sunu boroom subhanahu wa taala wax ni ne képp koo xam ne sànq na benn mbindeef, ëllëg yowmal xiyaam da nga ko layoog moom. Mbokk yi, lu mat a jàpp xel, waaye ñu dékk la micro wala nga bëgg lu neex say fans wala lu neex njiitum réew wala lu neex sa gan, ba tax nga jël waxi suñu boroom ja taawili ko naneen, wala nga jaay sa ngor jëndee ko laneen lu dul diine, wala xiyaasu billah. Mbokk yi, dañ doon tënk rek, doon def ak waajtaay rek, doon leeral ñi nga xam ne xëy na diggoon nañu son yooya. Waaye xale kulli xale lu ci mën a xew, Yàlla nañu suñu boroom subhanahu wa taala musal ci ak naafiq, ndax ak naafiq mooy la suñu boroom waxoon ci alquran, musabsabina bayna dalika la ila haula wala ila haula. Te suñu boroom waxoon ne ñoo ñii kat inna al munafiqin fi daraki al asfal min an naar walan tajida lahum nasira. Mbokk yi, loolu lii nag Yàlla noonu ci suñu boroom subhanahu wa taala musal te muccal ñu ci. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.